Maa ngi nuyu di leen ziar, seen frère la Cheikh Anne. Non, tey dama leen indi benn audio bu yéeme. Vraiment Sénégal, Macky Sall yàq gi mu ko yàq dafa sax yéeme. Na ngeen déglu audio bi ba mu jeex. Parce que dafa bàyyee ñoom le président Ousmane Sonko ak président Diomaye.
Naby Vision.
Benn tool bu booy bëri ñax boole koog Yàlla ji di taw. Ngay bay dara du dee. Baykat yi xam nañ lu may wax. Sénégal boobu la ñuy bàyyil. Sénégalais bu nekk ne actuellement nii yaa ngi jàpp ne problème bi am Sénégal. Nga xam ne yéen si problème yooyu ngeen sukkandiku ba jox leen seeni carte pour fal leen. Ku nekk yaa ngi jooy, fu nekk la nit di jooyee di yuuxu. Jàpp ne même problème yi ñuy dund ñoom ñoo ñu ko teg si 10 weer yi ñu fi defagum. Pourtant problème yi góom la boo xam ne kenn ku ne góom baa ngi si sa loxo depuis 1960 ba tey ñi di ko dund. Gis nga tool boobu non setal ko du yomb, ndax da ngay bay fii ba mu commencé set fële ne ñax ma di dekkiwaat nga delluwaat foofu. Ñun ñëpp nag ñooy sot tool bi bay ko, jël ñax mi rocc ko, génne ko tool bi, te ñun ñëpp ñoo siy jàpp. Déglu leen audio bi te ngeen partagé ko, fexe ba famille yëpp jot si. Macky yaa bon, bisimilah.
Sama gars yi, xool leen lii rek. Ñun ñu ngi wax pare guñ Facebook, BBC léegi gis nga publication mu def mu ni pour rembourser sa dette en 10 ans, maanaam il faudra par exemple pour le Sénégal 5 milliards de francs CFA par jour ngay fay pour rembourser sa dette fii ak 10 ans. Sëñ bi ñoo ñi fii réew mi gravité situation bi billaah ñu bari xamuñu ko fi ko ñoom Macky Sall. Xam Macky Sall dafa foogoon ne dañ koy bàyyee beneen mandat, moo tax buggu Sénégalais yi mer. Xool ñun ñu ngi am ay déficit budgétaire boo xamante ni ça romb na 12%. Man dama ko wax Sénégal tous nos budgets sont déficitaires, ba suñu maire yi ak yëpp Sénégalais politiciens yi noonu la ñuy doxee. Dañuy jël budget bi ne la 10 000 milliards wala 7 000 milliards te mënuñoo recouvrer sax 5 000 milliards.
Naby Vision.
Recouvrement budget bi fii ñu war a dugg pour recouvrir xaalis duñ ko dugg ndax bëgguñu askan bi mer. Askan bi kenn du fay, kenn du fay dara. Léegi nga def prévision budgétaire bu àgg 7 000 wala 8 000 milliards, sincérité budgétaire musul am ci suñu budget bi. Recouvrement mënoo ko def ba romb atteindre sa 60% ci li nga war a recouvrir. Ñun soo moytuwul Sénégal dañ la binda bu ñu la defoon gis nga chiffres yi door a génn dafa alarmant, mais so ma dama yàgg gëm ne musuñoo def recouvrement à 80%, ay 50%, 55%, li des lépp na nga dem lebi ko. Yow yaa ngi am déclaré budget bu 8 000 wala 7 000 milliards te yow mënoo recouvrir sa 3 500 milliards. Xam nga caaxaan baaxul, réew kenn du ko yor ci caaxaan. Léegi boo demee leb gab boobu nga ñëw yokk ko ci, ñëw nag bi gën a métti mooy leb ay bor supplémentaire def ko ci ay infrastructure yoo xamante ne bii dooye woo ko dara dara. Ndax gis nga Sénégal soxla na ay tali, Sénégal soxla na ay hôpital, Sénégal soxla na terrain, Sénégal soxla na rail, soxla na BRT, loolu lépp kenn warante wu ko. Mais dañuy xam ne réew mi soxla na ko, ñu lebi xaalis ñëw defaree loolu taux boo xamante ne bii yow mën nga si defal juróom ci loolu, juróom ci loolu. Mais sëñ bi fi kan moo fi nangu feebar ñu war laa faje benn Doliprane. Doliprane bi xam nga ne 1000 francs la paquet bi jar ci biir wala 1500 matu ko. Nit ñëw jaayee benn Doliprane benn paquet 200 000 nga jënd ko ndax rek da ngaa bëgg sa bopp doon métti, da ngaa bëgg mu tane. Ñun noonu la ñuy def, dañuy ñëw nañu soxla ngeen tali, tali baa ngi nii, mais tali bi au lieu 1 milliard defar ko dañ leen koy defaree 14 milliards. Nga xam ne yow 12 milliards léegi dañ ko may 2 milliards, fekk 1 milliard la ko waroon defar de, nañ ko may moom 2 milliards ci tali bi, mu jël 12 milliards bokk ay gaayam séddoo. Système boobu moo fi yàgg am.
Voilà, gis ngeen lii moo am Sénégal, lii la Macky Sall def.
Naby Vision.
Xam ngeen si misaal ma jox leen ko, mooy dafa mel ni nga am ay kër, am ay terrain, dem si banque bi nga tayle ko mu lebal la. Bi mu la lebalee nga dem jaay kër yi, jël alalu banque bi def si lu la neex, wala nga tabax defar société, société ba tàkk, société ba tàkk, la la banque bi joxoon ak la nga yoroon lépp tàkk. Xam nga bor bi dafay nekk, bor boobu noo mën a def da nga koy fay, parce que yow déjà amoo assurance boo xam ne assurance mun nga dem sax présenté ko ne ko sama société dafa tàkk, samay kër nii ak nii daawoo ko fay. Léegi yow bor boobu noonu amoo fenn fooy mën a jaar pour fay ko. Loolu la Macky bàyyi Sénégal, amul benn garantie. Même taxi sax, taxi nga xam ne dangay fay taxi yoo xam ne mun na la delloo yow di moins soutenir la pour nga mën a fay sa pour ñu mën a fay sa bor. Loolu la ñu Macky def. Léegi kan mooy siy dee askan wi, ku siy sonn ñun? Boo ñëwee dëkk bii ma nekk ñuy wax Amérique, gis nga sa crédit card boo demee banque bi da lay si defal xaalis de, di la si defal xaalis, nga yaakaar ne yow yaa ko moom. Gis nga bëri na ay ñu ngeen di gis si mbedd bi ñuy taxawaalu Amérique, ñu ngi leen di wooyee homeless. Ñooñu ñu si bëri loolu moo leen dal, maanaam lekk nañ crédit bi, amatuñu liggéey, banque bi topp leen ba génn leen seen kër, ñu daw dem si mbedd mi. Macky Sall loolu la def Sénégal. Macky dafa jël Sénégal teg ko si mbedd mi. Sénégal fu mu toll nii vagabond la. Sénégal fu mu toll nii Homeless la. Sénégal fu mu toll nii, nit ku amul yaay ak baay la. Loolu boobu Sénégal la ñuy jox Jomaay ak Sonko. Boobu Sénégal la sénégalais bu nekk dund métit bay mer. Man mii léeg-léeg ma jot message yoo xam ne dafay sax yéeme, comme ça que li ñuy dund tey, Sonko ak Jomaay ñoo ñu ko teg, te nekkul luñ mën a saafara tey, parce que kenn ku nekk yaa ngi bëgg ñu commencé si yow fa muy méttee, ndax góom baa ngi métti di génne dëtt. Loolu la ñu Macky bàyyee. Moo tax ma ne sénégalais bu nekk, slogan bi leen la war a nekk: mandat d'arrêt international Macky Sall, mandat d'arrêt international Macky Sall. Goqi suñu 18 000 milliards kese. Lii métti na, yéeme na. Bii bor kañ lañ koy fay?
Naby Vision.
Ba réew mi di avancé, ñëpp yàkkam ci taxaw xëppi seen bët di xool, parce que ñëpp a xiif, ñëpp a sonn, ñëpp a góom bi di métti seen loxo. Luñ moo tax ma yërëm leen.
Alors salaamaaleykum sama mbokk patriote yi, maa leen di ziar yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Allez, c'est un rire un peu bizarre, mais bon, voilà. En fait, Abdou Mbow moom tooñuñu sax. En fait, ce sont ces soi-disant journalistes qui l'invitent dans ces plateaux, moom moo ñu tooñ. Ku ci mel ni Diallo. Diallo, yow ñu ngi lam-laamee sa foo bokk ak bokkoo fi, mais comme ñun on est des panafricaines, am na yenn débat yoo xamante ni duñ ci dugg di ci attardé wu. Mais lenn rek laa ciy wax mooy que ni heureusement ba Babacar nekkee à tes côtés di relever un tout petit peu le niveau, parce que yow parfois yow toi-même tu te comprends pas. Mais yow taxaw maa jóg beneen yoon. Yow nga ne Abdou Mbow doo noppul. Yow xanaa xamoo ni yow Amazon 2021 ngay waxal. Ñun cas boobu dañ koo maîtriser, foo ñu woo ñu wuyu la. Mais xam nga lu ma ci metti mooy que ni, allez, je veux pas paraître vulgaire hein, parce que tout simplement je me respecte et je respecte les gens qui m'écoutent, mais du ci mën a ñàkk. Gis nga Abdou Naqar Mbow, yow ni nga gàttee noonu la sa xol bi gàttee. Yow tu n'es ni bon dans les plateaux ni bon dans l'hémicycle. Te gëm naa ni prochaine législature bii di ñëw, comme si jub-jubal jubbante lañ nekk, sa genre gi dootuñu si bokk. Loolu moom leer na ma comme midi.
Naby Vision.
Mais lenn rek laa lay wax, yow Abdou Naqar Mbow, gis nga fekkoon say ndey wala sa sœur wala say rakk wala say mag ñoo nekkoon place Adji Sarr, gëm naa ni turam bi di nga ko tey di ko ŋawte ŋawtee, di nga ko arrêté en fait, et que quand on t'invite dans les plateaux di nga wax ci développement au Sénégal. Mais comme yow tu es nul, tu es insignifiant, amoo xam-xam, nga ñu yóbbu 2021. Ñun Sénégal weesu nañ ko, temps ñu ngi ci gaz beeg pétrole bi, waaw, ak or beeg zircon bi, ñun foofu lañ nekk. Nekkuñu ci débat de petite culotte wala massage.
Maa leen nuyu, di leen ziar, di leen sant. Tey nag dama jóg spécial pour jigéen ñi, jigéenu Pastef, les grandes patriotes. Combat bi metti na woon trop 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 si ñun jigéen ñi. Nu tëj suñu kër yi, bàyyi jëkkër, bàyyi doom, bàyyi yaay, bàyyi papa, dem sur le terrain. Fu góor yi taxaw nu taxaw fa yépp, ndax Pastef, ndax projet bi. Ma Yàlla def tey, Yàlla def tey, Yàlla jox nu nguur gi ci lu set wecc, ci lu leer.
Naby Vision.
Kon nag gàcce yaa gàcce tey, ñun fierté la tey, ñun jigéen ñi sax fierté la tey. Kon nag ñun dañu war a rendre hommage, ñun jigéenu Pastef yi, ñun xeexkat, ñun jàmbaar yi, jigéenu président Sonko, jigéenu président Diomaye, macha Allah. Nu mës a gëm projet bi nag, nu mës a gëm projet bi te jaraloon na lu nekk. Kon nag tey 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 nu war a gestu bu baax jigéen ñi. Waaw, dañu war a gestu bu baax nag, bu baax a baax a baax a baax, parce que du ñàkk seen liggéey ma léegi ñoo ngi toog, ñu seen sëy tasoon ndax projet bi ma léegi ñoo ngi toog, ak yeneen yeneen yoo xam ni kenn mënu toog di ko expliquer. Ñoo ngi toog na ak suñu gore ak suñu gëm-gëm, ñaane wunu, taxawaale wunu, tàllaluñu loxo kenn, damuñu benn bureau DG wala PCA wala fenn di fa tàllal loxo. Ñoom kay ñoonu war a woo.
Naby Vision.
Rendre nu hommage suñu càmmiñ yooyu.